Gis nga la réaction des militants yi nga xamante ne, parce que mën nañ ko dugalaale ci fii, militants yi, ku ne mu ngi wax ne maa ngi wax sama fidélité ci Ousmane Sonko, waaye tamit focus 2029. Est-ce que c'est le temps di wax 2029 comme dàq nañ la? Est-ce que du lu ñuy wax ne stratégie yi ñuy jéem a teg pour faire peur au président? Démb image u cité Kër Góor gi, dégg nga ñii ne la jarul jooy, parce que am na sax ku dem ba wax ne Cheikh Bara, et puis c'est désolant de dire ça, que ne le président Diomaye du fekkee 2029, ne am na loo xam ne du ko wax. Est-ce que c'est pas des menaces et est-ce que du yab Sénégalais aussi?
Xam nga, ñoom yàgg nañoo menace, yàgg nañoo xuppe. Gis nga lu kaña mënul ci karo, ñoom mënuñu ko ci réew mi. Dañuy sonal seen bopp rek. Li ñu war a def mooy que ne ñoom ñëpp ñu tari suratul muñ te muñ, xam ne Sénégal yi ñoo doyal ci ñoom de un. Xupp beeg nappaate bi ak yuux bi Xataraay bi jaru ko fi.
Jaru ko.
Parce que aussi si genre man damaa gëm ne ñii dañoo nekk ci éternel frustré, ce sont des éternels frustrés. C'est des éternels opposants yoo xamante ne seen xol du mos a neex. Li tax seen xol du neex mooy que ni ils ont fait trop de mal dans ce pays. Te gis nga fii, képp ku fi def lu bon, Yàlla dala koy fay. Loolu mënta ñaar, loolu daar daar lay doon. Yàlla tey ji li ngay def léegi dala koy fay. Mënuñoo nekk ci am réew ci boppam di jàpp ay li ñu fi def Macky Sall rek, bu leen ko Yàlla fayee, ñoom ñii duñ mos a gouverner ce pays. Wala ko duñ gouverner normalement comme ni ñu ko bëggee. Waxuma laa nag li ñu def lees. Imagine toi ku doon ànd ak ndayam ak baayam di liggéey, politique tax wala diw tax ñu Nga tàq leen.
Tàqale leen.
Ku ne xam na xolum nday ak doon ni mu demee. Ay ñaar ñu doon sëy ba am ay njaboot di sëy sëy ba politique tax ñu tàq, nga tàqale leen. Nit ku yor bitigam di liggéey, nga dem sànni fa cocktail molotov, taal ko mu yàq, nga yaakaar ne kooku noonu Yàlla du ko fay. Ñi doon liggéey ci ay Auchan, di liggéey ci ay station Total, di liggéey ci ay supermarché, politique tax wala bëgg lu neex benn ndax ne neen jaral seen bakkan, ndax Macky Sall dafa maa bëgg a liquider, ngeen tax ngeen di jël ay jaas wala jël ay bal di dóor ci foofu noonu ba mu tàgg. Auchan bi nekk fi, gis nañ ko ni ñu ko dajjee. Du kenn dikk fi ni force de l'ordre de sécurité ñoom ñoo ko taal, du kenn ku ñi nga xamante ni ñoom nekkoon ay xale. Nga yaakaar ne Auchan boobu ñoo fa doon liggéey dinañ leen ko baal. Ak boobu yëpp ñoom ñu bëgg toog fi di menacer, mun leen fi menacer kenn. Vos menaces là, gardez-le pour vous. Gis nga li ñuy wax, ñoom la engagé ak ñoom ñi nga xam ne moom ñoo koy gëm, mais Sénégalais sont conscients te xam nañ li nga xamante ni si ñii fa la ñu demee réew mi. Ñi nga xam ne tey li ñu bëgg mooy que ni teg benn monarchie, jël kenn ki teg ko ci kaw, nga xam ne moom mooy buur, mooy bumi. Loolu mënta nekk. Gis nga ñii bu leen joxee bu ñu sàggadu état part lañ fi doganal. Te Sénégal, c'est un état de droit. Le Sénégal a été toujours la vitrine démocratique. Vitrine boobu nag du ñu bàyyi ñoom ñi di ko briser.